Pour di niveau de vie boo xamante ni bii, te loolu yëpp dañ koy def ngir seen jëmmi bopp. Ba xale bi du mën a te génn ci loolu, wa ilaa bu ci génnee ëllëg rek yàqu na. Léegi nag fi mu yàqoo, ma nga yàqoo démb. Parce que ña ko tàmbaloon loolu ñoo ko yàq ba pare. Léegi lii yëpp nag mooy yi ngeen di gisaat, yeneen yu ciy topp ak yeneen mën na gën a garaaw, leneen ak leneen mën na am. Waaye xaritam boobu di wax naan bon tamit du nekkaale ku demee ba jox caabi.
Caabi double moom.
C'est parce que ay fanaan ak loolu mooy nekkaale. Lan mooy nekkaale leneen?
Nekkaale mooy dem dëkk.
Non, même bu fekkente bi dëkkoo tamit, mais bu fekkee ne tout le temps mën nga ñëw fanaan, mën nga ñëw kii, daanaka ne loolu nekkaale la.
Dëkk sa kër far mooy na bu dee fanaan boo xam ne ku ne sa néeg nag.
Waaw.
Mu yow sooy bu mi moom.
Sama moom par exemple day jékki-jékki rek 15 15 lu quoi.
Day kii waa.
Ah déedéet Alaaji, fanaan.
Non, sooy bu xale bi li mu fa doon nekk dafa bëri.
Ay jërëjëf yaa sa 15. Waaw. Waaw.
Waaw, mais man naa yor sàmbaram, waa ji yor sàmbaram.
À chaque fois yaa ngi gis ay vidéo.
Waaw, donc daal li am solo ci
Non, non, non.
Ko waa ji rappeur la, moom it woykat la, mën naa am ku ne ne sa néeg di répété.
mbir,
Dégg
li am solo ci mbir moomu moo li ngay xam mooy xale bi fi mu toll.
Waaw.
Maanaam léegi pexe yi muy tëral ak yooyu dem na ba nga xam ni bañut sax di ko dégg naa ñu ne ay photo, ay kii yoo xam ne ñoom ñaar ñoo nekkoon, ay kii yu garaaw yoo xamante ni bi pour partager ko affaire yooyu, di ko ci chantage ak di dugg ci yenn affaires yi.
nga. Photo waa vidéo yu garaaw sax si la ko doon menacé.
Kon moom bañ na ko ba mën na teg dil boo xam ni sax moom mën na nekk ci biir kii ba, maanaam nekkaale ci booru victime, nga xamante ni bi boo deful ndànk yeneen affaire yi dana am.
Ok.
Donc daal di wax ni nañ xam tamit, nañ delluwaat tamit ci démbam. En tout cas bokk na ci li nga xamante ni bi yóbbu na ko cay ci li ko nekkee. Moo tax képp ku yor sax sa doom, booy boo jéem a def attention, góor góorlu ci, parce que nag sunu boroom ay jubal, mais na nga ci waslu ak góorgóorlu ci.
Ak frère am boobu.
Te it bañ a bëgg, parce que dafa am parents yu bëgg lu yomb. Diw nee na dafa bëgg a jël sa doom ji yóbbu ko fële, defar nii, jàppale ko, dugg na fii ci yenn yeeg yooyu. Sa doom ji jigéen, teeyal ci yooyu, parce que jigéen moom dafa xaw a doy waar quoi.
Te li nga commencé Alaaji dafa bari ci Dakar, da nga gis koo xam ne luxe lay commencé, day dem ba ca kanam nag affaire bi basculé.
Waaw.
Léegi dootul am dund.
Am na ñoo xam ne théâtre rek la ñuy jouer.
Waaw, dootul dund lam mënoon a dund. Léegi nag gars yi faaw muy bëgg di dund loolu, faaw mu nekk basang gi ci gars yi nag.
Voilà. Am na ñoo xam ne théâtre rek la ñuy jouer.
Aha.
Théâtre rek dañuy jouer tey benn
Waaw.
Ay série walaay.
rôle rek, commencé ne lix bii ci théâtre bi moom la ñuy dund.
Ah. Voilà. Nga dem.
Waaw, léegi fekk ñi ngi dëkkoon ci sunu zone yi ne dootuñu fa dëkk.
Waaw. Wallaay wallaay. Ñëw.
Am na ñoo xam ne tey bu ñu la waxee ne la foo dëkk, mën a Géejawaay sax, ñaan Géejawaay dañ lay xoolaat, dañ naan kii lu ko teree dëkk ci yenn kii yeeg yooyu.
Waaw bilaay dañ naan la yow looy def fii?
Waaw, pour ñoom waroo fa dëkk quoi.
Ah. Dëgg la.
Yor seeni ay oto nee na li ñuy am.
Comprendre
Léegi nga ñëw ba fii affaire bi wàcc.
waaw waaw.
Nga bëgg a dund même dund nag.
Moo tax nit boo àndut ak say kii rek. Am na ndeysaan, am na benn période benn waay ne ma: yow fi mu toll da nga dépassé kii, jamono yi ma wax yàgg na de. Kii laa génne woon mooy cassette. Mooy ba njëkkee génne cassette kii, cassette yooyu ma gën génne tam da def kii yaay jàmme.
Waaw. Jamonoy kaset. Waaw. Waaw.
Da nga war a dépassé lii yëpp, bon sa gaa yooyu ngay àndal ñooñu xamuñu milieu bi ba da nga leen di bàyyi kërëb kërëb. Ma ne ko leen de dinaa la ko xamal, bàyyi comédie bi de moo gën a yomb ma bàyyi sama gaay yi.
Ndeysaan.
Loolu moom xalaatuma ko.
Ndeysaan.
Waaw, ma ne ko loolu moom bokkut sax ci sama programme.
Ndeysaan. Te yow de Alaaji ba léegi wala yaa ngay toog ci ñoom sax de.
Ah
Di naan ataaya ka lekk caaf. Ay Alaaji waa ji wax la dëgg nag.
non, dama lay wax ne leen ba dama ko wax leer, ma ne ko sëñ bi, ma ne ko lii bu ci sonn, bàyyi comédie bii moo gën a yomb.
Moo ma gën.
Wallaay wallaay.
Ma ne maa ngi bàyyi sama gaay yi. Lu tax ma leen di bàyyi quand même? Bàyyi leen parce que lii ak laa, loolu yëfu tappaleel quoi. Xam dafa am yoo xamante ne bii da du yëfi nit.
Dëgg la.
Voilà.